Bëriwul. Ñu fas yéene rek jeexale ak li nga xam ne moo di le maire de Dakar, di Khalifa Ba, excusez-moi, di Abass Fall, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi woy di ko dal di amal fii ci Dakaru Ndiaye Dial Diop. Mu doon ab liggéey boo xam ne bokk na également ci bi taw bi wàccee ci fan yi ñu génn. Gis nañ également taxawaay bu am solo bi nga xam ne jot na ko dal di taxawaay. Ginnaaw gi gis nañ ko aussi ci fan yi ci mu demoon ca corniche ba doon wax wàllum objectif ak li leen boole ki ni mel. Mu mel ne que Abass est sur la bonne voie, ça mi def liggéey bu am solo pour les Dakarois.
Waaw, liggéey bu am solo, te loolu mooy taxawaayu maire. Beneen bi nag mooy dëkk bi lëndëm na. Waaw, moo tax man Yi gars yi di xëccoo di ah Bamba Bamba, man te li ma gën a metti mooy foofu da ngay gis ne surtout boo jógee palais bay dog corniche bi.
Dëkk bi daal lëndëm. Amul làmp.
Ba toboggan bi nekk mosquée omarienne, këruus la def.
Waaw, loolu du yoon foofu si digg Dakar la di.
Soo passé, non si, non, même boo duggaatee nii foofu laa lay njëkk a wax rek, nga xam ne foofu tey bu président doon jógee fee fa lay jaar. Nga passé foofu ba maison de la presse jëm noonu ba ci tunnelu Soumbédioune bi, dana xaw a leer. Mais boo génnee, boo jaaree au bout du tunnel ba génn.
Génn, waa jaar côté teeru bi noonu.
Cour de cassation, nga noppee gisati fu leer. Ba bi ngay rombaat toboggan Atepa bi, da nga ko passé lool ba bay waaj a yegg waa fii fi ngay jaar kër Macky Sall, foofu ngay gisaat mu xaw a leeraat. Nga jaaraat biir Dakar, lëndëm këris. Xaw ma man foofu état la.
Ah, ñu jëm ci géologie après.
Ah non, dëkk bi man da ngay dem ba mu yàgg mooy est-ce que gars yi bëgguñu dëkk bi pëcc xoo quoi. Man maanaam da ngay jàpp ne dafa am volonté manifeste boo xam dañoo bëgg dëkk bi ñàkk a nekk ci jàmm, xaw ma. Parce que wax dëgg Yàlla am li muy xeeñ neexut, mais sénégalais yi ñooy ay nitu jàmm rek, man loolu laa gëm. Léegi nag buñ ci jógee nag bëgg a defaat la nga gisoon ci diggante Macky Sall ak Khalifa Sall, jëloon Diène Farba Sarr naan xaw ma day def ay xaw ma cadre de vie, yaa ngi koy fàttaliku. Fekk Khalifa Sall am projet boo xam ne moo ëppoon njariñ fuuf, en tout cas moo gënoon a ambitieux. Bii sax liñ la wax ci bee projet dragon bi, man nga ne non, dana defaale li wala nangam, mais benn la ba tey, parce que dama jàpp ne su ngeen doon defar nangam, gis naa njiitu AGETIP muy wax, mais man li mu wax gëwuma ko, maanaam jëlaat affaire bi, parce que lan, Abass Fall nag il s'est communiqué, parce que nag su defee génn li mu génn, su affaire yi leeroon du ko jar, doo jékki-jékki di yàq mu ñëw taxaw di wax loolu yanuwul maanaam. Wax dëgg Yàlla génn naan waaw waxoon nga ko wala kaay ñu liggéey wala nangam nangam ak yooyu, dama ne ku ñemee dañ laa déey. Gis nga JOJ yi ñuy lijjanti tey, man damaa jàpp ne la état bi waroon a gën a xënte mooy Olympic City ba lay nekk, waroon a nekk jam ñaajo, war a pare jamono bii. Te dara taxawagut, loolu lañ waroon a lijjanti. Wala stade yi, terrain yi ñu jëlaat ne dañ koy defar, gis naa bi mi ngi xaw a avancé, mooy bi nekk ci terrain Sacré-Cœur bi, mooy bi sës ci VDN bi booy ñëw.
Mu ngi avancé boobu.
Boobu mi ngi avancé, mais demal yow ci Blaise Diagne, jaar nga fa?
Gëj naa fa nag de.
Jógal université ba rond point Abass Ndao rek, suñ la nee lii 2 weer dana fi pare, dana la jaaxal.
Tali boobu de yàqu woon na xaw ma nag.
Ah waaw, non, ñoo ko yàq nga naan yàqu woon.
Waaw, tali boobu moom.
Moom kay ñoo ko dajji de, dañuy dugal ay xaw ma nangam, da nga gis engins yi taxaw, mais liggéey boo xam ne.
Waaw, c'est vrai que plusieurs chantiers aussi bon.
Waaw.
C'est pas que lu xaw mais war
Kuy boot jotle woo yow loo booti gam doo bàyyi mairie bi mu defar lee muy defar, te fee nag mënoo woon ne jaarul yoon. Kon li may wax Abbas, beneen bi nag mooy na yem ci dénoncer rek, bañ a maye tànk, parce que lii jeex na ba pare, bul fi may kenn lay. Faal njaga te xam naa comprendre na loolu. Ñeneen ñi fi ñëw di tappale nag da nga leen di bàyyi. Xam nga bi ko fi Diène Farba Sarr di def leen de laa gis mu def bu weesoo place de l'Obélisque. Xam nga fii lañ demoon song ci jamono boobu sax ci affaire tap aale yi, rond point kii bi Patte d'Oie bi, gis nga ko.
Waaw.
Mooy fii wër ni, xam nga ci digg bi lañ defoon ab genre. Yow foofu kan moo fay dem di féexlu? Xanaa da ngay jéggi oto yi pour dem toog te.
Waaw, c'est vrai, loolu yàgg na fa de, loolu yàgg na fa.
Non, mais xoolal.
Ay xeetu jeu yi fa.
Waaw, ay jeu, mais kan moo fay dugg? Booy fay dem ba fooy jaar. Xam nga maanaam tappale gi nga xam ne moom la état du Sénégal yàgg a def te du léegi. Xam nga man li ma gëm, man sax gis nga man ay collectivité locale yi mu nii, man dama ko gëmut. Man dama gëm ne dañ leen a war a rationaliser, parce que gis nga man xam nga lu ma gëm, programme bii li nga xam ne moom lañ ci def, man loolu laa gëm. Sonko bi mu ñëwee dañoo teg les huit pôles. Huit pôles yooyu li ko waroon a njëkk a, li ko waroon a jiitu Accompagner ko. Te kooku mooy tappalekat boobu mu bind ndooloon livre ci wàllu territorial, Moussa Balla Fofana. Xëy daanaka fa ñoom Abdou Diouf jaaroon ci acte 2 ba, Macky Sall jaar fa ca acte 3 ba, la même chose la def ci acte 4 bi. Man mënuma gis projet boo indi def ay huit pôles. Pôles yooyu nga waroon a rationaliser. Tey li ñu naan ay 14 régions Sénégal waratu ko woon a nekk, huit la waroon a nekk mu jeex. Abdoulaye Wade bi mu fiy jógee, yaa ngi doon dégg li ñuy wax provincialisation, muy sept provinces la ko naroon def. Kon Pastef bu ñëwee def huit, d'accord naa ci. Man sax sept yooyu laa gisoon, man huit yi sax kii, mais comme huit la grawul. Mais loola lu mu waroon a àndal acte 4 boo xam ne ni dafay leer. Au lieu ñu am ay 500 nangam collectivité, jaratu ko. Gis nga commune rurale, àll day am, dafa war a am ci dëkk. Tey jii li ñuy yàq mooy ñu jël lépp àll bi def ko comme ville. Ay maire yu mel ni waa ji sant Jaañ te nekk ay Sindia, yëfi tappale yooyu, jàpp alalu réew mi di ko jaay ak ñeneen ak ñeneen bi ñu ñëwee ci acte.
Parce que mairie amatuñu fonds, ils seront obligés.
Non, dama ne di jàpp di jaay rek, après au détriment ñan? Population bi. Kaawu Ndengaleer da lay wër na yow dëkk yi nga def ay ville, Sindia ay waru ñoo nekk ville. Man kon fi ma gënoon mooy gisoon mooy pôle yi am 46 départements yi jóge de 46 à moins de 25, foofu lañ leen doon xaar. Fu nekk ñu def fa la fa war a def. Xam nga pôle bii, man dama jàppoon ne sax li ma gësoon mooy, xam nga lu mel ni Jolof tey actuel, man niñ ko defee sax, man damaa jàpp ne Louga warul woon a dafa waroon a delluwaat ci Kajoor na mu demee woon. Parce que man dama gëm ne gis nga suñ terroir yi, Yàlla xam na ne na mu bindoo woon képp lañ ko waroon a baax.
Ancien royaume, oui.
Man loolu moo ci sama gëm-gëm, parce que bi ñu fi tubaab bi fekk, xamoon na lan moo doon développé Sénégal. Fekkoon na gis nga tubaab bi gënuñ te muus suñu maam yi. Saa su nekk ma koy wax ba maa ngi koy yónnee keroog kii. Gis nga maa ngi yónnee Pape benn carte mu may ñu ko. Ci la gars yi di xamee par rapport ak li nga xam ne tey mooy pôle yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko def. Doo ko xaw a wuutaleeg lii. Ana pôle bi sax, les tours, les pôles mooy voilà, mi ngi nii. Voilà bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko def. Gis nga bii, xam nga lii lan la? Lii zone loolu moo doon Bawal ba 1855. Gis nga boo xoolee pôle yi Ousmane yi nga xam ne moom la Pastef def, moom laa ba lii moo doon 855. Lii moo xewoon Kajoor nekk ne Bawal, Siin, Saalum, nga dem Fulaadu, Casamance. Yii mooy li nga xam ne moo xewoon tey. Wala bu la neexee sax fële Waalo. Bu la neexee sax nga ber ko. Man d'accord naa huit pôles yi parce que defar Tekruur bu boobaa, parce que tamit ñooñu ñoo gën a kii ak yooyu. Huit yi sax laa gën a d'accord laa li moo ma convaincre. Mais indilaat ma carte bi nga xam ne moom la mooy bi ma la mujjee jox nii, bi nga xam ne les cartes économiques du Sénégal. Voilà, xoolal lii. Mais lii réglé na problème bi. Même bu fekkoon ne sax man damaa bëggoon tey nga jëlaat Njàmbur delluwaat ko ci Kajoor pour man, parce que loolu ngay gën a amaat. Jëlaat Dakar mu delluwaat ci Kajoor, wala boog sax bu la neex nga bàyyi Njàmbur parce que day yaatu ba mu ëpp. Mais Dakar na dellu siwaat ci Kajoor ni mu ci nekkee woon, comme carte bale di nekkaat. Pour man doon nga gën a mën a am. Te Yàlla xam ne boo demoon ci armée tey, ñu armée boo xooloon carte armée Sénégal, huit yooyu ngay gisaat. Kon nga xam ne ñun pour Sénégal ni mu war a développer tey mooy ni ko suñ maam yi bàyyee woon. Mais tubaab bi mu ñëwee tas tasar ñu def ñu ay micro état. Mais noonu la ñëwaat ci Sénégal def ko ay pàcc pàcc, ñi waroon a bokk lu ñu bokk fii. Xam nga tey boo ñëwee ne fu mel ni Touba tey, nga xam ne Diourbel ma nga fa nekk ak yooyu, nga ñëw def fa une tannerie boo xam ne nii bu mat sëkk. Mais Kaolack nga delluwaat ko li mu moom. Bras de mer ba fa nekk, wala bu la neexee lenn ci Siin foofu noonu, boo fa ñëwaatoon def port bi nga def Ndayane tey nga dolli ko foofu. Tey yow ak sa digganteeg Mali, kan ngay xëccooteeg Mali? Mais Côte d'Ivoire rey nga ko, dootut amati sens, dootut amati benn sens ci Mali. Xam nga bu ko defee da ngay wat gars yi. Mais man moo tax man gëwma collectivité locale yii nii mu mel. Man dama bëggoon conseil consultatif de quartier am, maanaam maire mairaan yi ngay gis. Bu boobaa mu nekkaat ku ay conseil consultatif, ñooñu daje ci benn maire bu am doole. Dakar gii nga def 19 communes, pour man mën naa dellu nekk 4 communes bu baree ba bari, parce que liñ ko doon def 1996 pour xeex Mamadou Diop la woon. Boobu Abdou Diouf gis na ne super puissant maire Mamadou Diop, mu gis ne da koy am doole, mu ñëw indi acte 3 bi, tasar tasaree ko, def ko 19 communes, jox lii kii, jox lii kii pour wàññi dooleem.
Saa yu ñuy pàcc pàcc, dafa am loo xam ne dafa sérieux, dafa am loo xam ne politique waru cee jëm. Abdou Diouf politique ko. Maa ngi di dégg sax benn journal di wax naan ay Abdoulaye laalu kii deful acte trois de, c'est Macky Sall.
Ci Macky Sall la acte trois ba.
Abdou Diouf moo def 1996 acte deux, Macky Sall ñëw def acte trois. Abdoulaye laalu doon donte Abdoulaye yokku na département yi te mujj na rëcc ko, bëggoon a defaat li ñuy wax provincialisation, def ko set. Kon man fi may wax Abbas mooy na maintien rek. 2029 bu ñu jëlee réew mi, incha Allah, delloowaat ko suñuy huit pôles, def suñu comme waa ji def na acte quatre, ñu def acte cinq boo xam ne ñëpp lañ ciy déglu. Parce que bi ko Sonko koy def, yu bëree bëri dafa def ay pôle nord nangam nangam, xam na ne bu tuddee lii mën naa andi ay conflit. Parce que boo ñëwoon tey daal di def daal ne waalo kee mën naa ne lu tax lii nangam nangam, mais xoolal na mu war a nekke nga tuddee ko, même bu fekkee ne sax da ngay def comme ni nga ñii naan Siin Saalum, nga def waalo Tekruur bu la neexee wala nangam, nga xool yi war a ànd ànd.
Loolu moo amoon moom.
Voilà, buñ dégloo ñi nga xam ne tey xam nañu démb, danañu ñëwaat andiwaat ko. Te bu boobaa dafay am solo parce que ñi dëkk dañuy xamante. Parce que ñun ñii, gis nga, man bi ma ñëwee Dakar dañ ma dafa war a am lu ma war a identifier, ñu xam ne man mii kat Touba laa jóge ñëw fii. Boo xoolee li xew Gorée, nga xam ne bu fa waa Gorée bi di dugg 100 lay fay. Man mii nga xam ne sénégalais laa nangam ak nangam, boo xam ne maa ngi dëkkuma Dakar, tey waa Dakar mënoon nañoo fay 1000 francs. Mais man mi nga xam ne sama origine fële la, ma fay 1500. Niñ ko defee ba nga xam ne européen bi day fayle kii am laal ci Afrique wala nekk yeneen dëkk yi gën a yombale. Pour man loolu moo war a xam ci dëkk bi ñu identifier ñëpp. Gis naa ñu bëree bëri di jaay saytaane, donte Tahirou Sarr day ëppal ci li muy def. Gis nga, dëkk dañu war a tamit identifier di nga te loolu maire bi ak état dañ ci war a ànd. Ñii ñu def keroog am na ci lu ma àndut nag, mooy di leen filmer ay xale di génn wala nangam ak nangam. Nit ñi dëkkuñ fi. Bamba Cissé ñëw na fi ba jóge fi, ñaata yoon la, ñaata nit la delloo, kenn mënu laa wax nu mu toll. Dafa soxla wax ci boobu sax nga gis Tahirou Sarr moom it, nit buy def dara lu baax, su la ko nit ñëwee di la ko defal, da nga ko war a applaudir. Mais boobu lañ gis mu agité wu mel ni xale xol bi daa bon, daa mel ni day xeex lii ba pare, mais bëggul ku ñëw defal ko ko. Bamba Cissé ñu mu ne non, dañoo xamoon ne damay ñëw fii. Waaw, mais Tahirou moo neex, man booba laa ko jéppi. Mais combat non si, parce que yow da nga doon xeex naan lii lii la laa nit ñëw di ko def sans tambour ni trompette, nga xolu mu ngi mel ni xeexu Maam Matar gi, xeex dara te bëgg mel ni bëggoo mu jeex, parce que da nga koo bëgg a def ndawal saa su nekk nga ciy ngër-ngër yi. Loolu amul sens. Ñii ñu jële fii it, maa ngi leen di wax fii, dem leen Yaraax, te loolu mairie bi ak état dañ ci Station Badaloo ña nga ca tefes ga ñu bari.
Yaraax ci fan la côté?
Ma wax leen ko fii, dama am sax koo xam dama ko filmer lu woon ba léegi jotuma ci soirée, maa ngi koy ziar. Ña nga fa fi ne nii, ñu bëree bëri jàpp nañ ci ay nit. Mais ni nde ma gis ay nit taxaw Kande, dégg naa ko barki démb mu wax ci ay kàddu yoo xam ne dafa am ñoo xam ne dañu am problème ak langue wolof wala am problème ak les wolof. Yow su la ay nit lu ñuy wut ñun ñëpp di ko xeex, nga ñëw taxaw naan sénégalais yi ñoom ñoo naan ñag, lu tax ñuy wax nderang, lu tax ñuy wax làkk ak lan, am na ñeent yu mu wax te xamadi rek moo mën a tax waa ji def loolu. Ma yónnee ko mu naan ma garde tes conseils, ma ne ko non, danga ma dégg. Non, xam nga kii nu mu tuddati? Xam nga dafa am nit ñoo xam ne dañoo réew te xamuñu ne dañoo réew, maanaam di jéem a boddi konte ci biir xeet di ko laal. Gis naa ku mel ni Zeynab Sankhare, xaw ma amee te nekkoon ci Bougane, génn di fen fenam, génn bind livre am, bëgg a dem ci Jomaay naan daa am sant yoo xam ne boo ko santee Sénégal dañ lay boddi. Soxna soosu day fen te xam na mu man xam naa ko, mooy Zeynab Sangaré boobu nekk ci fële fii ban Sénégal, muy ñanaan professeur Sangaré ba mu fi waxee dañ ne ko yonent bi. Professeur Sangaré moo xëy wax ci alxuraan lu dul noonu, yàlla na ko yàlla yërëm, moo ko weddi, muy Sidi Alaaji Sidi Lamine, mu jël ay responsabilité xamal ko ne ko lii ngay def nangam ak nangam, nit ñi wax parce que seen pas-pas la laal. Yow nga bëgg a jël loolu andiwaat ko ci biir kii kële nu mu tuddati, waa ji jógaat moom it. Voilà, Kande la, mi ngi nii, xoolal ñaata yoon la, ñaata nit la. Voilà, mi ngi wax loo xam ne voilà.
Lire leen commentaire bi, nee na: Pour ceux qui ne le connaissent pas, pour ceux qui ne le connaissent pas, c'est un dreng pur sang. Nous saluons l'engagement de l'État pour régler définitivement les usurpations de nos identités.
Man de, yaa ngi stigmatiser benn communauté bu jàmbaar, ndeysaan, une communauté de guerriers, ay nit ñi am fulla, am fayda, mën a liggéey, jóge ci seen dëkk ñëw fii ci biir réew mi. Boobu sa baay ñoo ngi nelaw, sa ndey mu ngi nelaw, sa waajur mu ngi nelaw, say maam nëpp nañu, yàgg na ci seeni bàmmeel, ñëw fii ndeysaan, duggaale ci réew mi peut-être benn 2000 francs, dem jënd benn bool.
Xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy wax ci pénc, waruñu yem ak benn waay buy commentaire wax lu ñu wax, ñoom ñu taxaw en visage découvert wax kàddu yoo xam ne ni ay kàddu yu xamadi la. Woo naa ko nag, yónnee ko, wax ko, mu ne ma garde tes conseils. Mais dafa am nit ñoo xam ne dañuy tas réew. Xam nga lu tax ñuy tas réew? Mooy dañuy ñëw fekk dara waxe ko no xam. Am na beneen vidéo bu muy wax ne Sénégal lu tax ñuy wax ñag, lu tax ñuy wax làkkat, lu tax ñuy wax ndereñ, lu tax nangam nangam. Te alors booy xeexal benn kii, ma commencé ci li mu wax ne ay nit yoo xam ne dañuy ñëw indi 2000 francs. Bamba, Saalum, tool yi sës seen ginnaaw kër, da nga gis góor di ko bay? Ku koy bay? Jigéen.
Waaw.
Toolu tóokóor. Bamba, pël bu góor yi nga xam Sénégal, da nga gis ñuy jaay soow, yenu kël di jaay soow, wala ñu yor ko nangam di jaay soow? Déedéet.
Jigéen ñi.
Jigéen ñi lañ koy bàyyi. Sénégalais ni muy bëndoo dafa am liggéey yu mu bàyyi exclusivement jigéen. Gis nga bi fi Fadilou Keita waxee, te du moom booba damaa génn dal ci kawam bi mu naan ay nit yu toog di naan attaaya wala nangam, ay nangam yi génn nangam. Ma ne ko képp kuy def politique da nga war a xam société ba ba pare. Boo doon saalum saalum wala ngay bawol bawol di jaay njaay mu sew, da ngay daanu. Parce que ñun li ñu xam mooy même boo dee jaay bool bi ngay commandé añ, ñëpp ñëw añ, loolu mënta ànd ak njaay mu sew. Dafa am njaay mu sew moo xam ne jigéen ñi lañ ko bàyyee, muy lëjum, muy furi, muy leneen ak leneen. Góor en gros ba ca nga koy gis. Léegi yow boo xamul société boobu, ñëw beneen société boo xam ne ñoom jàpp nañu ne nii la ñuy dundee société ba.